Serigne Issa Touré mu xaddamu Serigne daara bi nga xam ne moom lañ fekkoon mu faatu te mu juróon coow, ñenn ñi ni dafa xaru, ñenn ñi weddi ko. Suba ak jàmm la ñu waroon a amal levée du corps ba ca hôpital CTO, hôpital Grand Yoff Idrissa Pouye, waaye dañ ko mujj dàq ba beneen yoon. Wax ci enquête bi Ousmane Diagne ubbilu ministre de la justice ci ñi faatu woon ci fitna politique diggante 2021 ak 2024. Am na ci ñoo xamante ne nii nee nañu yaakaar nañ, waaye bañuy bañ itam yaakaar jooju tas. Seynabou Diop mooy yaay Xaadim Ba. Xaadim Ba faatu woon ci 2024, nee na jox nañ ko billet Màkka, waaye 10 millions yi ñu waxoon ni danañ leen ko jox ñoom ñi ci seeni doom faatu woon ba léegi jotagu ci. Omar Mbow.
Tellement gaañu dama yëguma ci dara.
Yaayu Seynabou Diop du fàtte mukk bile altine bi nga xamante ni dañ ko woo téléphone ngir rek noose faatum doomam. Xaadim Ba nekkoon ab mécanicien, amoon itam 21 at, mu ne dañ ko dóor bal mu faatu ci violence politique yu amoon ci atum 2024. Booba léegi nag mère Seynabou laaj yi lay laaj kan moo rey Xaadim, fuñ ko reyee ak kan moo ko rey. Moom moment Seynabou nag mun na am mu am ci ay leeral ay bësee ñu jëm, ndaxte nag jëwriñ bu ñu dénk wàllum yoon mooy laaj ngir ñu ubbi ab l'enquête ci mbir mi.
Ndax man loolu laa ci doon xaar, yoon def liggéeyam. Waaw, luñ ma mënti defal ak luñ ma mënti jox ak luñ ma mënti wax.
Est-ce que am nga ci yaakaar ak yooyu?
Am naa ci yaakaar de, parce que ñu ñuy nemmeeku di ñu toppatoo. Man mii fi ñu demoon Màkka ren ci laa bokk.
Nguur gi moo la yóbbu Makka?
Waaw, ñoom ñoo ñu yóbbu Màkka.
Ak lan lañ leen di defal jamono ji, wala loolu kese la woon?
Ah, man de loolu laa gis, yóbbu Màkka bi daal laa gis, waaw.
D'accord.
Ay 10 millions ñuy digg daal naan dinañ ñu ko jox, booba léegi ñu topp ci di xaar.
Ablaye Gueye moom ñàkkul woon ki ko jege wala njegeñaale am, waaye nag bitikam bu nekkoon fale ca Parcelles Assainies moom dañ ko rek taal ba mu jeex, marchandise ba manifestant yi sàcc ko.
Lépp lu ci nekkoon ci matériel électronique, muy téléphone, muy ordinateur, lépp dañu yóbbu woon. Biñ ko estimé, bon, ëppoon na ay 10 millions jëm à peu près quoi. Boobu ba léegi ñuy toog di déglu, mais dégguñu kenn ku ci wax dara. Am ci yaakaar.
Pape Abdoulaye Touré moom it dañ ko daldi woon fitnaal te policiers yi def li nu mel, moom ci boppam moo ñu ko xamal. Bi ñu sukkandikoo ci bile activiste nag, dossier bi warul woon yàggee ni. Mu ne nag moom Pape Abdoulaye Touré ba léegi justice dafa war a am ni mu gën a gaawee ndax ñëpp xam kan mooy kan ak kan moo def lan.
Mu nekkoon leerali Omar Mbow ci fuñ ci toll ak yaakaar ji ci wekkee ba léegi. Wax ci lu jëm ci wàllu justice ak médiateur de la république ak grève greffier yi nga xam ne salfaañe na justice bi fi mu ne nii. Daanaka kenn mënatut àtte yenn kayit yi itam mënee sutu cee jot ndax grève bu yàgg boo xam ne am na 40 guddi fi mu ne. Mu ne nag balaa ngaa wax waxu médiation da ngay am justice bu dëgër këcc bu mën a àtte ba noppi nag ñuy soog a wax waxu wàllu médiation. Moom tey jii moo doon jiite ñeenteelu ndaje colloque international boo xam ne ñi ngi ko jagleel nag diplôme boo xam ne université lay jógee ci wàllu médiation sociale ak waxtaane mbir ba déggoo mujj ci am. Ñu déglu ko ci micro Salimata Aw.
Ñi ci war a dox ñu ngi ciy dox. Am na loo xam ne kenn du ko jébale. Président dialogue social fii la toogoon ak ñun. Voilà, wax jee jeex, dem na. Te man wax na ma li tax mu dem, te li dem dafa bokk ci li dox jàmm pour grève boobu fay. Grève la boo xam ni ñun ñëpp ñoo war a dox pour mu jeex, ndax greffier yi li ñuy laaj ñu ngi koy laaj. État bi war na ci tontu te dina ci tontu, parce que def ci war a tontu te dina ci tontu. Mais itam dama leen bëgg a wax ne leen réew bu amul justice, bu ñëpp di dem, bu fekkee dañoo am jaaxle, boobu réew mi ngi jëm ci musiba. Justice bu dëgër moom mooy état bu fort, mooy état de droit. État dafa war bu amee conflit ak ni ak baadoola lu mu tuuti tuuti, ñu dem ci kanam yoon, lu yoon atte ñu nangu. Su amee ku am doole, muy puissance publique bi di écraser ku ndaw, muy citoyen bi, loolu du mën a baax. Loolu moo tax ñun ñëpp ñu war a liggéey ci justice bu taxaw, justice bu am doole. Damay wax toujours samay intervention ne leen du ay assistant technique ñooy atte ay sénégalais, du ay jàmbur ñoo ñëw fii di ñu atte. Sénégalais mooy atte sénégalais, te loolu progrès la, parce que il y a 60 ans kañ doon atte bokk ndax sax ñun der du dëgg. Léegi nañ fexe defar ndax mu baax moo gën ñuy yàq.
Liggéeykat yi Sartori seen ay tajoor lañ yoo xamante ne nii nag ñoom ay ndimo la ñuy ñaw, deux pièces yi ci la ñu ràññu ko woon. Waaye 10 weer ak yatt yoo xamante ne nii seen njaate gi ameel na leen ko ba mujj leen yeewi ci semaine bi, moo taxoon tey jii ñu wootem ndaje ni nag na leen fay seen xaalis. Ñoom toll nañ ci 25. Ñu ni mosuñu am bulletin de salaire, mosuñu am cotisation ca IPRES. Nafissatou Sylla.
Rongañu baadoola du siim ci rek buur. Loole nag la liggéeykat yi di wax. Ñoom waa Sartori Sen di ab entreprise buy defar ay yére, liggéeykat yi di ñaawlu dañu toog ay weeri weer te kenn fayu leen seen salaire. Ndeye Bigué Faye bokk ci ñoom.
Plus de 10 ans, 16 ans ñu ngi fiy liggéey, mu amoon ay arrière ay 13 mois, nangu ñu ko fay. Man am naa fi 11 ans ci ren. UCG marché mun na am sama loxo bi la jaar, maa ko ñëw ak sama équipe ba nii tey. Te boobu ñi nga am ay arrière, te fii la toog ne am nañ marché boo xam ne UCG bis bu ñëwee kenn du ñàkk xaalis, kenn du ñàkk salaire. Gëm loo ñu ko ba ñu gëm ko, ñun liggéey ba liggéey fi dara nekkul. Keroog nañu gën a am ay arrière. Donc moom day dund suñu kaw, ñun dañ koy liggéeyal, muy def ci poosam di investir feneen. Sartori Sen fii bii jur na ay entreprise yu bëri yoo xam ne xam nañ ci dara. Lu ñu bëgg mooy mu fay ñu suñu xaalis, fay ñu suñu droit. Am nañ ay droit ci mooy xam nañu ko war a fay.
Bu weesoo sax seen salaire, mu am lu bëri yoo xamante ne ñoom liggéeykat yi dañu ko manqué, ñu di ko ñaawlu.
Mosuñoo jël congé, mosuñoo jël prime transport, restauration amuñu ko. Dañuy liggéey plus de 40 heures, dañuy liggéey du lundi au samedi. C'est pas normal. Amuñu IPRES, amuñu bulletin de salaire. Boo gisee ñu toog 10 ans doo ko def lii, xëy na day doog a jot, xëy na day doog a jot. Ñu muuroon suñuy bët, jaxase suñuy xel, muuru yaa rek moo doo jeex. Fajar la ñuy xëy 8 heures di wàcc 17 heures, léegi ñu supplémentaire ba 20 heures. Fii wàcc naa fi heure bu ne, ñun ñëpp wàcc nañ fi heure bu ne, minuit, 20 heures.
Collectif bi nag dem na ba inspection du travail te fas na yéene xeex li ni mel.
Ñu dem moom inspection travail, inspection travail woo ko, woo ñu toog, ñu toog, mu wax fa wax yu leer nañ. Nee na amul xaalis bu mu fayee ci li mu wax. Te ñun ñuy liggéey moom yëpp production, xam nañu am na lu mu fayee, ndax production ñun ñoo ko yor. Veste, man may responsable veste, veste maa ko doon ñëw sama loxo bi.
Te autorité yu bëri moo leen di ñawal.
Président kii nu mu tudd? Gambien Adama Barrow ñoo koy ñawal. Inspection lu mu waxante daf ko ne carrément sa chômage technique bi jaaru yoon. Chômage technique kenn ko def ay ancien, dañu ay ancien lañu, ñii ñëpp ay ancien lañu. 10 ans, 11 ans jëm kaw, 12 mois sans salaire la bind ci kii bi, mais signé ñu ko. Heureusement kenn signé wul, ndax bu ñu signé woon day yàqu. Après jox ko visuel am pour mu ñëw jox ñu ko par WhatsApp la ñu ko envoyé. Visuel ñëw xëy si rek mu tëj portam bu kenn dugg. Nee na inspection mënulu ko dara, police mënulu ko dara, kenn mënulu ko dara, ñu sonal suñu bopp.
Liggéeykatu Sartori Sen di tàllal loxo nguuru Sénégal ngir mu jàppale leen, waaye ñi ne li gën a jàmp mooy ñu fay leen seeni salaire toll ci 13 weer.
Ñoom nag waa kilifteef gi, direction bi, nee nañu nag bu fekkee am na ci loo xam ne ñor na leen bañ bëgg koo indi ci tontu, dinañu ko yeggee. Yeneen i liggéeykat yu mer ci wàllu mbay mi, ci wàllu mbayum ceeb mi ca diwaanu Matam, ñoom nag Senelec la ñu mere, ndax dañu ne nag télé relèvement la ñu bëgg mu dakk, maanaam toog Ndakaaru di wax ñoom ñaata la ñuy fay te duñ ñëw ba yegg si foofee gis compteur bi. Loolu nag la moo tax ñu ne dañuy faf sax gedd ceeb bi ñu waroon a bay ci nawet bi. Ali Bandel Ñang ca diwaan ba.
Ñu ngi bawoo ci mboolem zone de production yi ñuy bayee ceeb ci nekk ci diwaanu Dandemayo bi. Mboolem njiitalu union, maanaam kuréelu baykat yi yëpp, joxante daje ci casier agricole bu Matam. Di ay baykat nag yi nga xamante ni ñu ngay ñaawlu seeraayu facture électricité, dem sax kon bay jingat ki nga xamante ni mooy chef d'agence Senelec bu diwaanu Matam.
Nga xam ne moo njëkk ci problème mooy courant bi. Neexul ba neexul, mais dem nañ ba mënatuñu. Fi mu nekk ni moom ba dem ba nga xam ne da nga nekk ci digg campagne yi ñëw coupé la ko. Loolu moom on ne comprend pas jusqu'à présent pourquoi ça. Waxuma seeraay bi sax, mais attitude bi quoi, parce que mënoo nekk ci campagne ñu ñëw di la coupé quoi. Te am na ñu coupé nañ leen fii, seen mboq yàqu quoi. Loolu man dama xamul nan la mën a amee ci réew mi quoi. Parce que des fois je me pose des questions quoi, parce que c'est pas normal ñu ne dañoo bëgg autosuffisance comme ni ko président waxee ba pare te ñun tere ñoo béy quoi. Dafa mel ni y a quelque chose qui ne va pas quelque part. Dañuy toll Dakar di facturer, te bu ñu facturer sax ñun béyuñu quoi. Gros problème c'est ça. Nan lañ lay facturer te yow demuloo campagne? Chef d'agence bi moom lii am ak moom mooy dañoo bëgg facture yi di ñëw normal à temps, et puis ñu nekk facture yoo xam ne yi yu licite la quoi, parce que facture yu jaar yoon quoi. C'est vrai que peut-être il a des problèmes, xaw ma lan moo tax arrogance boobu di am, parce que ñun on est là pour donner de l'argent.
Béykat yi nga xamante ni yorel nañu Senelec ci li ñu xayma lu xaw a ëpp 140 million ci sunuy koppar. Ñoom ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw, dem sax kon ba jëli dogal ni dañuy dummóoyu campagne agricole nawet gile. Baykat yooyu ne nag moo di ñi nga xamante ni ñoo amee ay casier agricole, di xeetu aménagement yu bees te ñu toll ci 17 te nguurub Sénégal dugal ci ay milliards ngir réaliser ko, jaarale ko ci ay station de pompage yooyu nga xam ni seen principale source d'énergie mooy courant bay bawoo Senelec. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doon Matam pour RFM.
Ñu wax ci wàllu mbay mi ba léegi ak ña ca fare nag ca diwaanu Diass. Ñoom nee nañu ba léegi jotaguñu semence, maanaam jiwu, jotaguñu engrais, te fi mu ne nii nag léegi weeru sulet dee. Loolu tax nag ñu mer lool ci yeexaay bi nga xam ne gouvernement bi yeex na ko ci lijjanti seeni mbir. Ka fa toogal aar sunu moomeel, Daouda Seck la tudd, ñu déglu ko ci micro Ndeye Mati Dieng.
Ñun ñi nekk béykatu commune de Diass, njaaxare gu méttee mét moom la ñu am ci nawet gi ñu jub ba ñi ngi bëgg a dugg te gis nañ ne amul benn ji boo xamante ne état du Sénégal joxe na ko ci commune de Diass bi. Du ji, du engrais, du produit ba fii ñuy wax ak yow. Te dañ jàppoon ne béykat bu ñëwee ba mois de juillet, lépp loo xamante ne war na koo jëfandikoo ci nawetam war na koo fekk ci place ba mu ko mën a jëndee ji. Loolu nag am nañ ci njàqare lool ñun béykat yi, te bu fekkee loolu jàll na ren ji, day doon bu njëkk ci àdduna commune de Diass amul ci ay ji ak engrais produit. Te loolu état bi fi nekk tey muy woote autosuffisance alimentaire, ne ñëpp jublu ci mbay mi. Bu ñëpp jubloo ci mbay mi, te bu fekkee duñ leen jàppale ci mbay mi, vraiment ñun day tiit nañu. Ren ji aussi li état bëgg a dugal ci commune de Diass, ñoom daal ñi ngi wax en même temps que ne waa commune de Diass duñu ay béykat. Loolu aussi ñi ngi koy waxaale ci au-delà de ñàkk a joxe jiw, ñàkk a joxe engrais. Maay wax état ne bu fekkee wax état la, loolu mënuma ci ànd. Boo ñëwee village bi ma dëkkee di Kirène, région de Thiès ba mu daj, bu fekkee am na périmètre familial boo xamante ne mi ngi gën a béy village de Kirène rek, gisuma ko ci région de Thiès ba mu daj. Lu wax loolu erreur la. Kon ay service technique am nekkuñu du liggéey, loolu njuumte la.
Ñu des ci wàllu ministère ba léegi, mbay mi mu booleeg càmm gi la ay sàmm jóg nag, jóge ko ci région yu bari, dajaloo woon ca Fatick ni nañu dindi càmm gi ci biir ministère bi, utal leen seen ministère wu bopp, ndax looloo leen di suqali. Lii fi nekk fi mu ne nii lu war a soppi la. Aminata Goudiaby.
Ay kuréelu sàmm yu jóge ci région yépp ñoom ñoo daje woon ci Fatick. Problème yu bëri nag yi nga xam ne moom la ñuy daj ci seen secteur boobu wax nañ ko fa, waaye li gën a jàmp nee ñu mooy fi mu ne ñu defaral leen ministère boo xam ni élevage rek lay lijjanti. Amadou Dikel Ba moom mooy président national de l'association des éleveurs sans voix bu Sénégal.
Kenn xamul tey sàmm Sénégal budget bi ñaata la, tey benn sàmm xamu ko. Loolu moo tax ñu ne nañu président de la République ak premier ministre dimbale ñu, seppil ñu ministre de l'élevage bi ci biir mbéy mi, surtout sàmm saaw bi.
Sàmm caaw bi nag nee ñu fi mu ne dafa mel ni kenn joxatu ko gëdd bi mu yellool. Ñoom nag ñu ni kilifa yi lañ ciy déglu ñu indi ci ay saafara.
Moom dafa ñëw rek pour rey sàmm saaw bi. Loolu mooy suñu problème ak ministre bi, parce que fii saawa bi moo yoree production bi, moo yoree tabaski bi, moo yoree gàmmu bi, moo yoree màggal bi, moo yoree lépp. Te éleveurs yi ñu ngi sonn tey bi ñax dem na, bi ñax ñëwut, amul loo lu xar di sëgg wala nag di sëgg, tapis herbacé aérien amut.
Li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu suuf nag, ñu ni ñoom ñi di sàmm yi dañ ci am ay jafe-jafe ba léegi ngir ñu am ci suuf si jagleel ko jur gi. Ay jafe-jafe yu metti la, te loolu nag moom mooy indi léeg-léeg xulu ak ŋaayo bi ñuy nemmeeku diggante baykat ak sàmm. Mbayka moom mooy président fédération nationale des éleveurs Aynabe Tampi.
Éleveurs yi amuñu benn mètre ci suuf si bu ñu moomal seen bopp. Lépp béykat yi ñoo ko moom. Fi mu ne nii parcours bi yëpp béy nañ. Man commune ba laa nekk. 2 fan yi, 3 fan yi ñu ngi leen di convoqué gendarmerie. Éleveurs yi ñu ne yaa jaar suma tool, loolu est-ce que jàmm la?
Lii di càccum jur gi nag, ñoom ñu ni ba léegi dafa gën a wulee ñaay, ñuy sàkku ci kilifa yi ñu gën a diisal daan yi nga xam ne moom la ñuy teg ñi koy def.
Nekkatul vol de bétail siif. Léegi da ngay takkal sa gerte, boo yorut fetel ñu ñëw jël ko yóbbu. Dañ ko criminaliser, nañ ko gën a taral.
Jafe-jafe yi yépp nag ne ñu mën naa am saafara bu fekkee ni rek signé nañu décret d'application code pastoral bi. Ñoom sàmm yi nag ñoom ñoo ko xamle. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Des ci wàllu koom mi ba léegi, Cilmaxa moom la ñu tànn muy dëkk bi nga xam ne moo war a gàttandu kon pôle industriel région bu Thiès, programme boo xam ne nag projet bi ci ñeel dëkk ba, waa APROSI ñoom ñoo koy amal foofee. Jur na yaakaar bu baax a baax. Leeral yeeg Cheikh Anta Diop.
Ju juróom-ñetti pôle yu ñu tas ci réew mi, waaye fii ci Cilmaxa ñu gis ne askan wi ñu ci bëri du jëm ci wàllu defar der la ñuy yëngu, mbay mi, coppar ñi ñam yi ak yaram jur. Loolee tax Amadou Gueye di directeur général bu APROSI nee na Cilmaxa li tax ñu tànn ko dafa fekk ne askan bu am pas-pas lañu.
Loolu moo tax ñu ñëw taxaw fii tey jii waxtaan ba trouver des points d'entente pour xool naka la ñu mun a amee fii surface bu toll ni 300 hectares, naka lañ ci mun defaree pôle industriel dans le cadre des huit pôles territoires. Lan la ñu am ci suñu agriculture, lan la ñu am ci suñu élevage, ay mine bi ñu cartographier loolu, càmbar ko bu baax a baax, xam ne fii war.
Nañ fi mën a am luñ fi mën a taxawal. Ci noonu la ñu waxtaanee ak maire bi. Il faut que ñu jël mag yow sol suñu dàll wër àdduna wërngël képp dem uti moyens yi nga xam ne moom la ñu war a tabaxee fii.
Seynabou Gaye Touré jiite conseil départemental bu Tivaouane xalaat ne lii bu fa amee dina xeex bu baax ñàkkum xëy mi fii ci gox bi.
Dana dindi le chômage des jeunes, tax transformation fruits, légumes, céréales doon une réalité objective. Dana tax baykat yi ak sàmmkat yi am fu ñu defee seen usine de tannage.
Cheikh Ibra Ndiaye di maire Cilmaxa moom gis ne askanu Cilmaxa war nañ cee jariñoo, rawatina ndaw ñi.
Pôle industriel ñu bari dañ koy dégg, waaye njariñ kese la ci wàllu emploi, ci wàllu usine yoo xam ne war nañ ko fi def. Pôle yi ñu xam moom la ñu teg, bu ñu ci concentré woon liggéey ci les huit pôles territoriaux, Sénégal dina doxe foofu développé ba faw.
Askan wi ñu ci bëri yëkkati nañ seen kaddu jëmale ko ci directeur général bu APROSI, yóbbante nañ ko ngir kilifa yi dimbali leen ñu defar tali bi jóge Ngaay Mexe ba Cilmaxa. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM, rajo askan wi.
Ministre des transports Yankhoba Diémé ma nga woon Touba tey jii doon xool ndax dem beeg dikk bi li ci war yëpp màggal gi mën a jaar yoon fu mu toll. Loolee nag ca ndaje ma la waxee ni saxaar gi dana bokk ci màggal gi, te bu màggal gi jeexee itam du wàññi ko, day des, ndax élèves yi nga xam ne dañuy jàngi di jóge Touba di dem Ngaabu wala Mbàkke dinañ leen wutal saxaar goo xam ne moo leen di yóbbu dapetoo ko. Pape Mbaye Diaw.
Ministre bi yor wàllu dem geeg dikk bi di waajal bu baax màggalu Tuuba gi. Loolu ba moo waral tali yi nga xamante ni noo am ay yàqu-yàqu ñu defaraat ko, raay bi tamit naka noonu. Su ko defee rek saxaar gi man tamit di indi ci ñiy màggal si. Yankhoba Diémé, ministre des transports.
Jot nañ visiter li nga xam ne mooy liggéey Ageroute ci axe yu stratégique fii ci Touba, avec un taux de réalisation boo xam ne presque daa nekk ñu ngi ci jeexintal ba. ADS prévoir benn dispositif pour les entrées. D'abord yokk péage yi jógee Touba dem Dakar, benn lañ koy jagleel, yi ci des yëpp train bi dina daw, train bi fas yéene daw avant, pendant et après.
Ministre bi di xamle tamit ne train bi du yem rek ci màggal gi, ndaxte bu loolu jeexee dina xel di daw diggante Touba ak Ngaabu ngir yóbbu élèves yi. Projet boo xamante ni da ciy gunge train bi, su ko defee élèves yi jóge ci gox-goxaan yi ci dëkk bi ñu mën leen di yóbbu ba fa ñuy jëlee train bi. Yankhoba Diémé.
Le dispositif mënul yem ci train bi, parce que nit pour mu jël train il faut mu am fu mu yéeg. Dakar Dem Dikk taxawaay boobu am na. Ku dégg raay bi day daw, bu benn transporteur jàpp ne otom dootul yeb.
Yankhoba Diémé moom ak équipe am nag daal dinañuy ziyaare Sëriñ Bass Abdou Khadre, dem tamit ci xalif général des Mourides ngir xamal leen matuwaay yi nga xamante ni état bi jël na ko ngir gunge leen ci màggal gi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye Diaw. Ministre de l'enseignement supérieur moom jiite na ndaje mi ñu doon signé contrat de performance yi diggante état wu Sénégal, gouvernement beeg université publique yi. Loolu nag programme la boo xamante ne ni Banque mondiale moom moo leen ci jàppale, fas ci yéene dolli kon financement 10 milliards ak 3, mu war a doon nag diggante 3 ba 8 université. Ñu déglu Abdourahmane Diouf ci micro Abdou Diouf Diagne.
Contrat de performance nag mooy lan? Mooy këyit goo xam ne da nga koy xaatim pour boo jotee xaalis nga wax jaloore yi nga mën a def ci xaalis boobu. Xam nga Sénégal dañu tàmm état buy joxe dafay génne xaalis rek di joxe, souvent du ci def benn obligation. Maanaam mën nga joxe am loo ciy xaar, mais il arrive souvent que état bi lu mu ciy xaar du ko am. Contrat bi nga xam ne nag moom lañu signé tey ak université yi, li nga xam ne moo ci bees, yàgg na sax am, mais dañu ko contenu feddale ko, mooy ñun état bu ñu la joxee xaalis, yow université bi, dañu lay wax liñ ciy xaar exactement, te li ñu ciy xaar boo ko deful, li nga xam ne moom lañ la war a jox ci xaalis boobu duñ la ko jox. Mais nag mu doon loo xam ne nekkul ci contrainte, waxtaan la. Ay weer a ngi nii ministère bi ñu ngi waxtaan ak université yi nga xam ne ñoo fi nekk, te dem nañ ba d'accord ci li nga xam ne moom la ñu war a xaatim. Te boo leen seetloo, ñu ngi ci li ñuy woowee ANTESRI, mooy suñu agenda national de transformation de l'enseignement supérieur, de la recherche et de l'innovation. Lépp li nga xam ne moom la ñu xaatim tey ak université yi, maanaam concertation yooyu ñu ngi ciy wax, parce que université yi problème yi ñu am ñun ñëpp xam nañ ko. Moo tax tey signé nañu, dinañu jot seen xaalis, te gëm nañu ñoom la nga xam ne moo tax ñu signé dinañ ko matal. La nga xam ne moo tax ñu signé mooy nañuy fexe ba jàng bi gën a ñoŋ, ba étudiants yi gën a toog ci université yi, ba professeurs yi gën a bari, ba njàngum Sénégal daal ñu mën ko ràññee partout dans le monde.
Cosaan ak caada, Youssou Ndour Siggal nañ ko bu baax a baax ca Amérique, ndax nag Oscar nga xam ni mooy xew-xew caada bi ëpp doole ci àdduna, ci la ñuy ràññee filmkat yu mag yi. Ñoom kuréel ga nga xam ne nag moom moo ko yor di Académie des arts et des sciences du cinéma ñooy sàkku ci moom mu ñëw bokk ci ndaje moomu. Loolu nag ambassade u Amérique bi nekk fii ci Ndakaaru sax mi ngi ko ci félicité, moom Youssou Ndour ak Mamadou Dia bokk léegi ci groupe boo xamante ne nii nag ñu tuutee ci bokk ci ay artistes yoo xamante ne nii nag nangu nañ xarañ gu ñu xarañ ak liggéey bu ñu liggéey ba yegg foofee ci wàllu cinéma, di ab communiqué boo xamante ne nii ambassade du États-Unis moo ko yónnee. Ñu koy tàmbaleeg.
Wàllum Afrobasket bi la ñuy desandi ba tey ak gaynde yu Sénégal yi nga xam ne dañoo ñàkk seen mag seen digganteem ak waa Uganda. Gannaaw defet boobu nag, entraîneur bi ak joueurs yi ci boppam xayma nañ, maanaam xool yenn enseignement lañ ciy tiire, ba tax na daal ñoom gaynde yu jigéen yooyu nee nañu ba tey ñi ngi am yaakaar ne dinañu wéyal compétition bi, maanaam Afrobasket bi foofee ci Abidjan. Soda Thiam.
Comme niñ ko gisee woon ci édition bi weesu, Uganda daanaat na Sénégal ci phase de poule bi la yoon 73-70. Bu ñu sukkandikoo nag ca kay tàggat équipe bu Sénégal bi, bokk na ca la leen lajjiloo arbitrage bi. Waaye moom Otis Hughley xamle na ni mosuñu sous-estimer benn yoon équipe bu Uganda bi.
Uganda is really good. Number 18 is an All-American.
Yaakaar naa ne ñun mosuñu sous-estimer benn yoon équipe bu Uganda bi, te yaakaar naa ne Afrobasket sax amul benn équipe boo xamante ni daf fi ñëw ñu lay sous-estimer. Tey jii nag mën nañoo wax ni Uganda daf ñoo ëppoon chance, te ci am na ay joueuses yoo xamante ne yu xarañ lañ, yoo xamante ni ñi ngi leen di gis ñu ngi progressé bu baax, te yaakaar naa ni tamit loolu am na loo xamante ni indi na leen ko seen équipe. Ñun nag tey jii nii dafa am côté yoo xamante ni doxul woon, waaye nag loolee yëpp dinañ ko jéem a jooyanti. Yaakaar naa ni nag tey jii waruñu xool rek équipe ci turam di ko sous-estimer, waaye il faut que ñu xam ni que ni équipe bi jamono ji ñoom ñëpp ay liggéey.
See, because our team is really young. Our oldest players are 30.
Mu teewoon ci conférence de presse après match, moom ma jigéen seen yokk ci ne équipe bu Uganda bi moo leen a gënoon a bëgg victoire bi tey.
Aujourd'hui, elles étaient présentes surtout.
Uganda dafa amoon na taxawin bu baax côté rebond yeeg côté défense bi. Ñun dañoo xaw a lajj ci côté boobu. Pare am nañ ay fautes yoo xamante ni dañ koo teel a jël, loolu bokk na ci li ñu gaan indil ay gàllankoor. Ba pare tamit ay tirs yu bëri yoo xamante ni dañ ko raté, rax ci dolli it lancer franc yi. Yaakaar naa ne daal loolu yëpp boo ko boolee, loolu rek moo waral ñu ñàkk match bi.
Aujourd'hui, on a perdu le match.
Ak défaite bi le, Sénégal nekk ci situation bu compliquée, waaye moom ma jigéen seen am na yaakaar ba léegi.
On ne va pas s'attarder sur le fait que l'Ouganda nous a battus.
Du ñu nekk fii di tardé suñu bopp ci défaite bi ñu am ci kanamu Uganda. Dañ ciy jëlee ay jàngat, ndax te am na lu bëri loo xamante ni muy ñuy xaar. Yaakaar naa ne dañuy delluwaat, gën a defaruwaat, gën a liggéeyaat ngir mën a àggali ci jàmm suñu compétition.
Voilà, aller de l'avant.
Gaynde yu Sénégal yi nag daañu amal match de barrage ni ki àllarba gi, seen digganteek Rwanda lay doon, ngir xalaata am ticket gu leen di yóbboo ci quart de finale yi. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Abidjan ngir Radio Futurs Médias.
Gaynde Sénégal ñoom ñi ngi ci ay barrage ba xam dinañ continuer am déet. Ci jamono jooju waa Nigéria ñoom moom qualifié nañ ci quart de finale yi. Ñoom ci groupe D bi lañ nekkoon. Ñoom nag dañoo door Mozambique 60-55. Keneen ko qualifié mooy Makumba ki dalal xew bi, maanaam Côte d'Ivoire. Moom it qualifié na ndax deuxième match bi tey jii da koo dóor, da koo gagné, maanaam digganteem ak Angola la woon, mu dóor ko 82-74. Fi mu toll nii ñuy wax ak yéen nag, Cameroun mooy dalal, mooy laale ak Mali. Jàppal ne foofee tamit ku gagné di nga qualifié ci quart de finale yooyu. Dinañ topp boobule match. Ñu wax ci biir réew mi fii nii, wàllum arbitrage la ñuy waxtaane fële ca Richard Toll. Soukra bu Dagana moom moo ko organisé, jagleel ko ñi nga xam ne ñooy élèves arbitre yi. Lañ ci jublu nag jàngal leen yenn position yi ak seeni déplacement ci biir terrain bi, nga xam ne jeune officiel yooyu dinañu mën a am yenn xam-xam yeeg bagage yu ni mel ci prise de décision yi. Cheikhou Nam, ñu naan ko Chifo, mooy arbitre fédéral, nekk tamit président Soukra Dagana. Ñu teewlu ko ak Mamadou Diagne.
Au-delà de la théorie, du leen di indi pratiquer leen, defal leen ce qu'on appelle une séance intégrée. Indi leen ci terrain bi, génn classe yi, ñëw ci terrain bi, wan leen nan nañuy taxawee ci terrain bi, wan leen nan nañuy déplacé wu ci terrain bi ak terrain bi Nan ñu koy occuper, occupation rationnelle du terrain. Xam nga arbitre mën nga am une bonne condition physique, mais boo xamul noo koy utiliser si terrain bi, amaana du am solo trop. Tey nag du ñu woon indi woon arbitre si terrain pour wan leen lan moo war nekk seen taxawaay, fan nañu war taxaw si terrain bi, bal bi bu tolloo fii far nga war nekk, ban position nga mën a am pour mën jël une meilleure décision. Loolu waaw, importance bu mu am mooy dafay participer si formation arbitre, dafay jàppale arbitre bi mu gën a am taxawaay ëllëg si nan lay téye match de football yi. Donc loolu mooy waaw, xam nga arbitrage tey dafa évoluer, arbitrage tey dafa dox lu bare bare. Boo xoolee moo tax jigéen ñi lu ci ëpp tey, xale yu jigéen ñi ñu ngi gën a ñëw di wàll yaan ce qu'on appelle tey métier arbitre. Moo tax tey ñu lancé benn campagne boo xam ne du ñuy recruter de jeunes arbitres, de jeunes élèves arbitres yoo xam ne du leen bëgg a former pour ëllëg ñu doon ay arbitres officiels, ëllëg ñu doon ay arbitres d'élite yoo xam ne daañu leen dégg un peu partout au niveau du Sénégal. Ñooñu nag tey duñ leen jël boole leen ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay arbitres officiels ci séance intégrée pour permettre leen ñoom dès à présent ñu am les b.a.-ba de l'arbitrage, ñu am ce qu'on appelle la base.
Dal leen ak jàmm. Yoon mën naa jublu teg jéego yu njëkk ci ñi lorule woon ci fitna yi amoon ci réewum Sénégal 2021 jàpp 2024. IGFM mi bind xibaar bi daal di koy jëlee ci yéenekaay groupe Futurs Médias bi la di L'Observateur, mi ko xëy fesal ci aw xëtam ne ministre de la Justice Ousmane Diagne daal dinay bind procureur général ci ab courrier. Fi mu toll nag, procureur de la République nekk ca tribunal grande instance bu Dakar, Ibrahima Ndoye, moom mooy jublu ci bileb enquête mu di ñi faatu woon diggante 2021 jàpp 2024, ndax moom lañu jébbal dossier bi. Thierno Bocoum jël xalimaam bind ci réseau social bi la di X ne lii ñu def mooy dëgg-dëgg trahir ñi faatu. Njiitul Agir daal di jàpp ne ngir nag delloo njukkal ñi lorule woon ci fitna yi amoon ci réewum Sénégal moo di dindi ba mu set loi d'amnistie bi, waaye nag ñoom ñi lee dañ ko ŋàbb ngir bëgg ko politiquer. Khalifa rappeur jaaree na ci avocat bi koy layal, maître Tanor Diamé, ngir yëglu ci biir xarala yu yees yi. Moom mile nekk doom ci ndem si yàlla maître Khoureychi Ba, jamono ji moo nga ca kaso bu Rëbës. Foofee nag la daal di bindee bataaxal ne kilifa yi falu yees dañ ko trahir ba noppi itam dañ ko abandonné, ndax ne nag lépp lu mu daan def ngir défendre projet bi moo ko taxoon a jóg. Kon tey bu nu ko jàppee gaañi dañ ko war a jàppale. Aw naqaram nag mu ni gën na ko metti bi mu déggee ne ilimaani jawrin yi ñëwoon na ba ca Rëbës doon fa seet si ñaari militant ba noppi daal di koy fàtte. Nekk xibaar boo xam ni Xalifa rappeur da ko jaarale ci avocat bile di maître Tanor Diamé, mi gis ni tamit Xalifa li mu wax dëgg la. Plan redressement bi Ousmane Sonko waxoon àjjuma bi nu dëgmal lay fesal la mu ca jublu. Li waral ba bureau bu Dakar Actu Thiès jox kàddu gi askan wa yeewoo ca benn dëkk ñaari gaar, waaye nag daanaka bari na ñoo xam ni nee nañu nguur gi bi nu fi ñëweek léegi amul dara loo xam si def nañ ko fi luy dalal xelu askan wi. Amit ñu gis ni seenub liggéey ñoom nguur gi falu yees ponum pir la, dàq na pon waaye pon dàq na ko. Amit ñu gis ne am nañu yaakaar ba tey ci ñi falu yees. Ñaar ñu dugg ci taarix ci caaday Sénégal gën naa fes ci bitim réew. Cinéaste bi la di Mamadou Dia ak artiste bi la di Youssou Ndour dugg nañ ba faw ci Académie des arts et des sciences du cinéma, nekk institution boo xam ne at mu jot ay Oscar yu mucc ayib dafay am, te itam nag ku dul ndaanaan doo fa dugg. Xibaar bi site officiel bu académie bi ñoom ñoo ko biral. Tàggat yaram ngir daaneel, Teungueth FC am nan entraîneur bu yees, Malick Daf moom la ñu jël. Le Soleil ci Facebook lañ ko jàngee. Afro basket bi itam Sénégal nërmeelu ci kanamu Uganda. Li waral lii, ma jigéen seen mi pivot gaynde Sénégal yi daal dina koy wax ci www.igfm.sn. Fii mbokk yi la ñu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci seen teewlu.